Da ngeen ñuy jox, duñ fa nekk di neexal wala dem ci ay journaux. Non, non, dañ ci, parce que injustice peut-être loolu la Yàlla def ci ñun. À un moment dama ne ok, peut-être loolu la, man dafa am benn mission bu Yàlla teg sama kaw, mais damay dem ba benn moment tamit ma ne loolu man la, mais bu commencé gaañ samay famille, ñu taxaw di saaga sama famille, ma génne sama xaaj dimbali ku mel ni ay Assane Diouf parce que ñu bañ ñu déporté ko, ñu taxaw di saaga sama ñi ma kii mu leen di naqari. Mais ñun suñu famille, ñun jógewuñ ci n'importe quelle famille, waaye ñi ñu xam xam nañu jógewuñ ci n'importe quelle famille. Ñaata ñi ma xam, ñaata ñi dëkkoon ak man, ne wax leen ñaata yoon la ñu mës a gis teg sama yaay bët ci mbedd bi. Dama ne ñi ma dëkkal, ñi ma xam, ñaata ñoo gis sama yaay mu taxaw ci mbedd bi wala teg ko bët. Ñi ma xam man laaj leen, sam papa bi muy aji Màkka ndax doxeewul Fuuta ba Màkka, tànk la ko doxee parce que amuloon moyen. Donc war nañ taxaw di leen saaga? Lu war tax ñu taxaw di leen saaga? Combat bi jaral duma ko. Taxawee di saaga samay parents, man ma leen di xeexal ba léegi, ma leen di xeexal, ngeen may saaga, jaral tuma ko. Je suis désolé, mais jaral tuma ko.